Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu leen boom. Waaye nag kenn ku nekk lañ la dénkoon nga yor ko, wallahi bis dina ñëw di nga rendre compte de, parce que dafay yomb trop li nekk ci réew mi. Duñ ci dugal suñu loxo parce que ñun duñu ñoom. Justice dañ koy libérer. Gis nga corps de contrôle yi, bind naa ko fii, benn corps de contrôle dootul rattaché à la présidence de la République. Du IGE, du Cour des comptes mi nga xam ne chancellerie lañ ko rattaché. Ñëpp dañ leen di libérer, ñu am seen autonomie budgétaire, seen autonomie d'action, mun a def seeni programme, dem def seeni audit. Suñu paree yóbbu ci procureur. Su procureur yéexee di yox yoxi, bind naa ko ci livre, ñu may leen ñoom ñu tëb procureur, saisir directement le juge. Waaye defe naa du soxla sax ay audit yu bëri, ndax li fi nekk ci rapport, ku ko génne woon faxas rek mbir mi léegi mu leer. Loo coow yi nga gis yépp nag, loolu mooy seen ragal. Waaye ma dellu ci loolu ne bu ma Yàlla joxoon réew mi, bu ñu ko Yàlla joxoon, ay haut conseil xaw ma la nag lan yu bëri yooyu ñu créé te kenn xamul lu mu doon, mais dañ ko fiy dindi. Assemblée nationale mooy am bu ñu libéré nag, proposition yaa ngi fi, ak benn organe boo xam ne kilifa diine yëpp dañ fay am représentant. Bu dara amee ci réew mi, ñu ne découvrir nañu pétrole wala gaz wala nangam nangam, ñu bind fan lañ ko découvrir, lan mooy quantité yi, naka la demee, et cetera. Ñiy wax arab ñu làkk, ñu def ko ci arab, ñiy wolofal ñu def ko ci wolofal, ku ne ñu jox la ne leen nag dañoo bëgg ngeen wax ñu lan moo ciy seen xalaat. Noonu la ngay associé kilifa diine yi. Tey ku bëgg a développer mbay ci Sénégal, soo ci associé wul kilifa diine yi, doo développer mbay, parce que la ñuy bay ci àll bi kenn bay ko fi. Kon ku bëgg a gëmloo nit ñi nit mën ngaa yor Sénégal te doo sukkandiku ci kilifa diine yi. Xanaa Senghor sax nga xam ne bokkuñu woon diine, mais ci kilifa diine yi la sukkandiku. Kon yooyu ay waxu kacaw kacaw la yoo xam ne amul bopp amul genn. Mais li may ñaan suñu bokk journaliste rek, delloo leen ko ci ñoom ñu ko wax. Su ngeen demee, Sénégalais dañu waroon génn def marche ne état du Sénégal nag état bu irresponsable ngeen, parce que nu ngeen mënee am ay terroristes yu doxantu ci réew mi, ngeen seetaan leen. Ça veut dire que ñun bombe mën na kalaate fii à tout moment. Maintenant nag waxoon naa ko keroog, ñu ñoom moom dañ leen terroriser. Benn moom sax wax na ko loolu, man xaw ma sax ca ban jamono la, xam naa ne daal nu mu tuuti tuuti ay weeri weer la. Première question bi ñu war a poser mooy lan moo tax ñu génne ko tey? Parce que li ñu bëggoon gëmloo Sénégalais mooy lu ma wax démb la wala barki démb, mu ànd ak contexte bii ñu nekk depuis le 16 bi suñu livre bi génnee. Gars yi mel ni ay jinne yoo libéré, ku nekk di tëb di dal. Man léeg-léeg nit di wax, dama naan est-ce que muucu woon ay mbir wala pikiruñu ko. Donc contexte boobu ak li ci tegu mooy nañuy fexe ba diaboliser ñu. Am na démb ku ma ne diaboliser bi dee ko wax ci olof pour ñëpp xam mooy tam ñu dëmm. Waaw, tam ñu dëmm. Am na beneen bu ma waxoon sax moom ni ñuy def daal ba tam ñu dëmm ba Sénégal yëpp ne wuu tut tut waa ji nii. Dëkkal nañ ñu fi MFDC, dëkkal nañu fi Daesh, dëkkal nañ ñu fi nu mu tudd jihadiste, dëkkal nañ ñu fi violence, ne dañoo violent waaye
Te dafa arrogant.
Ak arrogance, voilà. Xam nga Sénégal moom wax dëgg mooy arrogant. Bon, xam naa ni benn góor daf ma ne fii ak élection yi moom Ousmane Sonko ëmb na rek nga dul dégg. Ma ne ko loolu sax naa ko dégg góor gi. Mu ne ma kon wasin na lañ dul wax. Ma ne ko dinañ ko wax ba pare génne liir bu tooy xepp ne ñoo ngi ko fekkoon fële.